Teral te du faale tooñam. Dégg nga loolu? Mbooleem koo ma sa dëkk ak Cheikh Ibra, sëriñ bee sant jigéen moo Cheikh Ibra bokk nekk Kees, muy borom baatin di tiijaan pele, waaye ku nawoon Cheikh Ibra nag, ku fonkan la, ku ko wegoon la, ku ko tegeen palaasam la, ku ko daan wormal la, ku ko wóolu woon la, ku ko gëmoon la. Lu ma ko mos a wax da ci teg baat. Sëñ Daam Abdourahmane ñi sant Mbàkke ñu jàng ñi lot, waaye ko wegan Cheikh Ibrahima Fall la. Sëñ Mbàkke Buso heure bu mu fi bàyyi woon la ñuy julli fii tisbaar, waaye ko wegan Cheikh Ibrahima la. Te ku dul sëñ Bamba, Cheikh Mbàkke Buso laa dàq di julli, dàq laa woor, dàq laa sàkk asaka, waaye tegal na fee Cheikh Ibra, nee na kii ma ne Yàlla la ci Sëriñ Bamba. Gis nga ñii ku leen di critiquer maa ngay weddi sa ñàkk a xam la wala iñaan, yaar yi rek la, sa ñàkk xam wala iñaan. Bañ amu ci bañ. Baay Faal moom ku mu jigéen nga bëgg ko ndax da lay jëriñ te du la tooñ, te boo ko tooñee mu baal la, kooku doo ko bañ, waaye mën nga koo iñaane nag. Boo ma ko ci danga koy yaroo ba dégg nga loolu. Baay Faal ku dëkk ak moom te muy Baay Faal pele, foo jaar di nga ko bëgg. Lu tax nga di ko bëgg? Da lay amal njëriñ te du la tooñ, te boo ko tooñee mu baal la. Baay Faal ko loolu nag bu fekkee Yàlla dañu koo bindee noonu aw jëwriñ kenn ku doon liggéey te ñamu doon liggéeyal am ci ñu ko fekkee lu mu gënul. Ma ne ko ah, mu ne bu Yàlla gërëmee ku mu neex ak ku mu naqari da nga gërëm donte da ngay bañ. Xool leen Sëriñ Tuba ay la yéwén ji koo fi dégg muy wax bëgg na sëriñam mel ni Sëriñ Bamba. Am de xool leen Seex Ibrahima mi ñuy jàmm jombale neen du julli du woor, doo julli doo woor, te man ñi dul sëlmal ëpp leen garaat fa Yàlla, ki leen ëpp leen gërëm la teg la ci kanamam nga man ñëpp te bakku woo. Cheikh Ibra bakkuwul. Gaa yaa ngi nii li ñu war a xam xam nañ ko te duñu lakki arab, duñu xël-xëli, duñu bañante, waaye bu àtte jotee bu ñu ko liggéeyee bu noppee nga ni kii fu ñu ko xamee. Ku naan Baay Faal la war a fay wax danga ko war a baxee. Dañu ne ku yàpp naar ñëkk ma nga dajeel, waaye boo ko dajee genn wala naar xam ni naar garaaw. Am de Baay Faal yaa ngi bu ñu wëlbati bi di xool ñi ko tuddoo ngir bokk koo dunde te doonuñu ko tax ñu leen xool ca ñooña. Nañuy xool gaa yii ak seen doom yii, dañoo civilisé, dañoo amu yar, dañoo amu teggin, dañoo amu xam, dañoo yéwén, dañoo am yërmande, dañoo sell, dañoo mën a muñ, dañoo mën a dimbalee. Lii nag ko mu nekk ci yow nga di ko pétreesu te bu la dimbalee nga jël, da nga dul gor waaye ñoo la gën. Am de Baay Faal ku koy gàllakalee da nga koo xamul mbaa nga iñaan, waaye boo iñaanul te xam ko di nga xam ne Baay Faal moo man ci monde bi. Moo koo tegub dox te bu liggéey ba àggale nga bëgg koo moom, te boo ko moomee doo ko defaraat. Boobu dof kat wér na yaa ngi téegul. Am de dof bu mën a liggéey lu nit bëgg te du ko defaraat, dof mënu ko, dof àttan na lu diis, waaye bu sonnee bas ko. Dof ba daa yenu naa la ñu topp ñoo bàyyi ñu ne ko ah waaw mbéygee tey ñu laa yéene diis na de, mu ne ah jëru ko de, bu ma diisee ngeen xam ko. Dañoo nee ne bu diisee danaa yéene ma. Ñu dox ba yàgg mu ne ko mas cëpp, mu ne tasar, ñu ne ko waaye toj nga ndaale bi, mu ne noonu naa leen bu ma diisee ngeen xam ko, damaa diis moo tax ma mas ko. Ci des wax nañu li mat a wax, nee li ci des waaw da mooy suñu Yàlla moo leen murit. Mu ne ah, ma ne ko moom nun mooy suñu Yàlla, ndax moo nu womat jëme nu ci Yàlla, jëme nu àjjana, te xam nañ ne am na àjjana. Barke Cheikh Fall am na ko.
Boobu noo ngi tiim benn bàmmeel kat, moom muy wax loola dafa wax ak am sago rek, waaye ngan ci war na topp. Ah, daa ko wax ko ànd ak sago. Ah, nee ba mu ko waxee loolu nag moom ilimaan ji mi ngi am wéeru ci miir bi ni mbooloo mi. Kon kat bis baa ngi so kii fi bàyyi ko ab sëriñam daa bokk ci ñaankati wir di. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax, faaw mu wax dara. Dem leen ngeen julli ji te fonk waxtu yi juróom, te nag kenn mënalul kenn dara, moo ne day di ko am ak kuñ ko kujje bul ko benn taalibu sëñ Basiiru ne bu dee ab xer ne ko dul de laa dégg man. Ah, jot na booba nag de lu mu ca teg daw la daw rek. Ah, tekk di ma ca tabaat fu mu jar daw rek. Mbooloo mi kenn waxul, xam moom mi bu waxul kat jàmm du fi am. Man leen ah, kooku daa tàggoog sabab rek, dellu si leen ci waxtaan wi da nga seeral naa ko am positif nag te gëm li nu gëm te jàpp ko. Lii ci doomu aadama mooy taalibe bu jébbalu ba noppi di xel-xelal mu sab sabiina bayna saalika, di yàlla ci Yàlla musal. Loolu ne moom, ah, moom day moo de moom daal ku xool ci yéen mën a dem, ku xool ci yéen daal mën a dem. Sëriñ bi nee na baat bi nga xam daa gàtt, te boo ko déggee mu mel ni dafa gàtt ba mel ni jurul njariñ, moo ëpp lépp baatub jërëjëf. Sëriñ Tuubaa kat du làkki tubaab, waaye dégg na ko, waaye dégg nga mu ne rabbu sama wal ardi rabbul arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Merci moomu Sëriñ Tuubaa ko bind, te li tax mu bind ko dañu moo gën ci waxi tubaab, ndax du ko wax ku mu mere. Merci bokkul ak teewawaar. Waaw, mu ne ko nag sëñ Bara, sëriñ Ba sant nañ warmalante gii nekk ci seen biir, ñépp la war ci kër gu ne, ci kër gu ne warmalante gii nekk ci biir kër Cheikh Fall, nekk ci kër Cheikh Amadou Bamba, ci kër yépp la war a ne. Boo dajee ñoom di nga daal di xam kii mag. Man dem naa ci kër fekk fa ñett ñu toog ci ban ci lal ñett tay Mbàkke Mbàkke lañ. Mu nuyu ñëpp bàyyi leen. Kenn ka ne ma sëñ Bara da nga noo xamul. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma la tax nuyu woonu. Ma ne damaa xamul ku ciy kilifa te xam naa kay mag. Ginnaaw xawma ku ciy kilifa, du ma jëkk a nuyu ki dul kilifa di bàyyi kii kilifa. Du ma def loolu ndax xawma ko ci yoon wi. Bàyyi bàyyi rek li mën a doon, mag mag, ndijaay ndijaay. Ñoom ñooñee de ñuy yilif dañoo daal di wàcc kay mag teg ca kaw. Ma ne nii laa ko mane, ma door a nuyu ki mag. Ah, noonu laa def. Serigne Moustapha mi Yàlla da koo baaxee, ñëpp war nañu ko ñaanal mu yàgg fi. Loolu laa gis ci kilifa yi fi nekk yëpp, dama koy wax ci moom rek. Ku wekk kilifaam la, ku ko naw la, ku ko fonk la, ku ko nangoo darajaal la, ku ko nangoo jox boppam la ak lu mu am. Loolu moom xanaa bu ma ko waxee ku ko téewul it di nga ko xam. Ku nangoo joxe kilifteef it nag la. Danoo dem ab rob boobu Basiiru Xaadim moo jigi dund sama jarbaata. Ñu denc ba noppi, mu sëñ Musaa ba ñu dem ca rob ba, ñeenti oto la na. Sëñ Bass Xaadim mooy bi muy ñëw kenn la àndal. Waaye gis nga doomu aadama yi, xam nga dañuy participer ak a parparloo. Ki mbooloo daal la ñu ne mooy kilifa gi. Am ko ko ne sëñ Moustapha, fii kat yaa fi kilifa, joxeel baat. Sëñ Moustapha ba ko ba mu noppi.
Bisimilah. Maa dégg loolu. Baye Bassirou mi sama baay ngeen bëgg maa jox baat fii du ma ko man. Ah, kon nag nan bàyyi xel ci warmaalante. Gis nga ciir boo ko joxee nit, nit ñi am nañuy bët, dañu lay xool. Bu ñu fa jógee ne diwoon nangu ko ko yilif, ko la gis te nangu nga yilif ko. Bu fekkee joxoo ko cër nag, da ngay daal di gis ñu bari ñu ko xool ni kii day ko ñàkk fayda la, ndax kii de nangam la ci moom. Loo tax Moussa Ka ne ko ba dégg ngeen loolu, naan ko yóbbuwaale ci barke Cheikh Rafal. Nit ñi nañuy warmaalante, jox cër nit day dolli cër. Wax nañ ne sëñ Cheikh Mbacke bi muy ñëw kër sëñ Mbacke Madina, ba mu dikkee taxaw ci buntu ba, ñu ne sëñ Mbacke Madina ngi ci biir, daw wax ko. Ba mu ne tël daa defoon ne sëñ bi wàcceegul ci oto bi, waaye ba mu ne tël yem ci moom rek daa faral mbaxana bi ba tax dàll yi daal di sànni kaala gi ni groupe suuf gaa yi jaaxaar. Bu doon sama kalaas gi, mbooloo mi ak xam-xam bi ak tur bi, dama naa sang naan ko nii. Loolu ñàkk fay dala amul ci yoon wi. Ñii ñoom seen maam dafa tëral nit ñi ba noppi, wan leen ni ñu war a def ba mën a jàll. Te jox nit ab cër dana tax amub cër. Mbaa dégg ngeen loolu? Nit day wormaal kam war a wormaal, bu ko defee ku la gis xam ni yeyoo nga ko. Waaye man a man du tax nga yeew. Ana ana laysa huwa. Sëñ Tuubaa ne ba ñu mën a yow yàgg na, waaye yow ay mbindeef moomu doyul. Muy jublu ci ki nga xam ne bu ne yow ma xam ne man min ba'di ma kaada imtidaa'u naasi yudxiluni fi sarakil xannaasi wa kittu lil amdaahi wal itraahi asadu fi taxlifa iqraa. Bi ma nit di tàggee may faj aajo yi, di taaxal nit ak njàqare, di dolli nit lu mu amuloon, nit ñi ne ma yow a ma woon leen gannaaw. Waaye ba ma demee ba Yàlla ne ma yow a nag, ma ne tekk, mu dellu ne ma yow a, ma ne tekk, mu ne ma wax ko. Ma ne leen gars yi nag maa ngi maay Ahmadu Bamba, maay Xaadimu Rasuul, maay dimbalee tey ak ëllëg. Gars yi xam ne noonu la. Ah, téye ko, téye ko, téye ko. Waaw, téye leen ko rek, mun leen a të. Ah, téye